أحبه بحب إله الخلق مسدي البوازغ. كفاني افتخارا أن شغفت بحبه، سكرت بخمر من ودادك سائغ. كفاني بأن طه وحد ربه وأثنى عليه رادعا كل زائغ. على عابد الذات المقرب دائما صلاة وتسليم عديد البوازغ. وآل وأصحاب مدى قول شيق، سلام على مزن للأسرار بالغ.
سلام على مزن للأسرار بالغ ومركز آلاء الإله السوابغ. Salaamun, nuyoo, ala muznin, yàlla na nekk ci nga xam ne mooy muznil arbaaxi, nga xam ne mooy niiri tëbbëk Yàlla yi. Moo tax mu ne muznin lil asraari mooy niiri mbóot yi. Muznin baalixin, bay aji xàgg. Wa markazi alaa il ilahi, te mooy santri boolowaayi may ak Yàlla yi, assawaabixi, may aji lëw. Yonent boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallama mooy tawi mbóot yi, waaye mooy markaz bi nga xam ne mbooleem may Yàlla yi, tëbbi zaahir yi ak tëbbi baatin yi, yu mat yi, yu lëw yi, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay gendee ko. Ndax ki nga xam ne lépp lu Yàlla joxe ci buntam la jaar. Innama ana qaasimun wallahu mu'tin. Man séddalekat laa, waaye Yàlla mooy kiy joxe. Lépp lu Yàlla joxe ci ay mbóot, ci ki tëbb, ci ki ay may, lépp gongeeku waayi loolu buy melokaanam mel ni taw nga xam ne mooy dundal lépp luy dund. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la nekkee tawab ngëneel, tawi mbóot yi nga xam ne bépp xol buy dund ci mbóot, mbóot mi muy dundee mbóotam yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy dëgg-dëgg mbóot. Bépp xol bu jot ci may Yàlla yi, may lëw yi, yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax ki nga xam ne mooy yërmande Yàlla, te yërmande rahmatul ijaadi wal imdaadi la. Ba ko Yàlla ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónnuñ la lu may nga nekk yërmande ñeel àddina, alam lépp lu dul Yàlla bokk na ci. Yërmandeeg amal am gi, waaye yërmandeeg continuer nekk gi, waaye yërmandeeg tëbbu tëbbu yi ak yërmandeeg Wëy ak tëbb yi yépp moom la sallallahu alayhi wa sallam. Fa huwa moom durratu mooy urusu durru baydaa u bay aji weex xaqiqal muhammadiya. Góor ñi firee nañ ko lu ne, danañ ko tuddee durratul bayda. Awalu xaamidin mooy njëlbeen ak aji sant Yàlla, mooy ki njëkk a sant Yàlla. Wa maadinu taxqiqin mooy mbell ak dëggal. Wa awalu daamixi mooy ki njëkk a yàq caaxaan. Jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Dëgg googu nga xam ne mooy yàq mboolem caaxaan, yonentu bi la sallallahu alayhi wa sallam. Wa awalu tawxidin mooy njëlbeeni tawxid, maanaam mooy awalu muwaxidin, ndax mooy awalul muslimina na ko alquran tuddee. Wa awalu qaimin mooy njëlbeen ak ku taxaw di dundal guddi ngir Yàlla. Wa awalu mawsulin mooy njëlbeen ak kiñ jokk, baalixin kay aji xàgg ilal xaq jëm ci dëgg ki Yàlla tabaraka wa taala. Fa subhaana rabbin, oona ma sell ak borom, xaddasa sellal na al abda jaam bi sirruhu, wala abda jaam bi sirrahu, jaam bi nga xam ne moom mooy mbóotam. Maa ngi oo sell ak borom bi nga xam ne sellal na jaam bi nga xam ne mooy mbóotam. Te kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu. Na bàyyi wax ne yonent bi ñetti dayoom yi gën a màgg yépp Yàlla Abdu la ko tuddee ba mu wàccee ci moom alquran, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba. Ba nga xamee ne Yàlla rañaanee na ko subhaana alladi asra bi abdihi laylan. Ba nga xamee ne Yàlla yonent ngi taxaw di oote jëm ci Yàlla, wa annahu lamma qaama Abdullahi yad'u. Njaam googu njaam ak sang la, binuurin ci leer boo xam ne nafa dàq na al anwaara mbooleemi leer yi, min kulli baazixin ci lépp loo xam ne ni dafay fël. Leer goo xam ne bu jollee dootuñ gis leeri benn leer, mooy leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nga leer googu la Yàlla melal, bàyyi melal ci xasi maqtua boobu: nuurun min atalaati algarraai qad xajaba wajha almuhaymini wa taxmidu qad wajaba, li annahu law bada wajhu almuhaymini ma in tabqa min zarratin fi lkawni aw jazaba. Leer googu kay kon mooy nekk gi nga xam ne moom la bàyyi di junju ci nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjaali. Muhammadun Muhammad Abdullahi jaama bi Yàlla la, wala Muhammadun Muhammad Abdullahi kay jaam Yàlla bi. Taaha kay Taaha firi nañ ko fi ay yoon ne junju la ci isnayniyatu. Ñenn ñi ne mooy taahiru ak haadi. Uhibbuhu dana ma bëgg ko, waxut ahbabtuhu, uhibbuhu la wax. Mu mel ni bëgg gi du lu am ba paase, waaye dafay bees waxtu wu nekk. Loolu tax mu ne uhibbuhu, dafay bees waxtu wu nekk, di yokk waxtu wu nekk. Na mu waxoon ala annani fihi yazidun wa thabitu. Maa mu ne ci mbëggeel yonent bi daal maa ngi mel ni ku tudd Yazid tudd Saabit. Fekk am na Yazid ci saxaaba yi, am na Saabit ci saxaaba yi, waaye lu mu bëgg a wax sama xaal ci bëgg yonent bi mooy saabitun wa yazidu, dafa sax te dafay dooleeku. Bi xubbi ilaahil xaq xalqi, ci mbëggeel ak Yàlla, maanaam ci lay mbëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bëgg leen Yàlla ngir lim leen di lexal, bëgg leen ma ngir mbëggeel ak Yàlla tabaraka wa taala. Ku bëgg yonent bi ngir mbëggeel ak Yàlla, sa mbëggeel du uuteeg mukk def ay ndigalam, sa mbëggeel du dajjeeg mukk Topp ay def ay tereem. Kafaani doy na ma iftixaaran ci puukare an shughiftu ba bëggloof ma bi xubbihi ci mbëggeelam. Maa ngi doy na ma puukare ne man mbëggeel gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam àgg na ci shaghaf. Shaghaf mooy xubbu boo xam ne jaawaza shigaaf al qalbi, passé na muuraayi xol, àgg ci digg, àgg na ci biir xol bi. Sakirtu mandina bi xamrin ci sàngara saabixin wala saa'ixin, saa'ixin la war a nekk, bay aji neex min wi daa dikk ci sa cofeel. Man nag mandeexuma ci dara lu may mandek sa cofeel, ci laa mandee. Ku mandee cofeel ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku moo àgg ci bu topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jotee nga fàtte yëpp. Du mandeeg bàyyi, du mandeeg kuy fàtte. Mandi xale bu door a commencé ci xaal, nga xam ne boo xaalee ñiy def wareef yi yow xamoo ne yaa ngi fi, déedéet. Waaye mandi ko mat mooy koo xam ne li nga mandi mbëggeel googu moo tax loolu lu ci taxaw rek nga fàtte ne leneen am na. Afaada ilayya minhu haqqan wa innahu faada li gayri min fuyud xibaayi in dahisha al aqtaabu yawman bi mashhadin aqudhum li saxwi li ishtidaadi riwaa'i ashrabu min saxwi almahabati saaqiyan wala sukru yulhi bal udimu saqaa'i. Fa in dahisha al aqtaabu yawman li mashhadin la wax. Bu fekkee xutb yi dem nañ ba gëlëm ngir feeñuwaay mashhad boo xam ne attanuñ ko, mu ngi mel ni nit koo xam ne dóor nañ ko marto wala mool wala dara, mu xam xamatul fu mu ne. Ñii naan sàngaraay zaayatim, ña ca nekk naankat yu ndaw rek ñooy naan tuuti commencé di saaga nit ñi di wax lu ne. Bàyyi nag ne bu fekkee ne xutb yi dañoo gis ci tëjëliyaati Yàlla yi, sawaun jamaali wala jalaali wala kamaali, luñ ci mën a gis, ba loolu gëlëm loo leen ba dootuñ xam sax ñoom fuñ nekk, ba dootuñ yëg ñàkk seen bopp, dootuñ jox mbir yi seen xàq. Mu ne man maa leen di omat, omat leen, yóbbu leen ci sama xeeru gi, sama ñàkk a màndi gi. Mu mel ni nga ne ko xanaa yow da ngaa naanut mbóot mañ naan ba ñoom ba màndi, xanaa yow fa koo naan nga koo naanut? Ankay mu ne listidaadi riwaa yi, ngir tatak sama màndi, ngir man sama màndi gi tat gim tat moo tax du tere ma xam xaqi sharia yi di ko jox sharia. Listidaadi riwaa yi fa ashrabu min saxwil mahabbati, may naan ci xooleeg mbëggeel nag, saaqiyan wala sukru yulhi, mandi du ma fetteloo, du ma fàtteloo sax sama bopp, sàkkaa fàtteloo ma nag ñeneen ñi, bal uddi mu saqaa yi, damay saxal nandal. Kooku mooy ki mandi ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mandi goo xam ne moo koy xiir bu yonent bi ootee julli du gis lu may julli. Mandi googu moo koy xiir bu yonent bi ootee or du gis lu may or. Moo koy oo ci bu yonent bi ootee haj du gis lu may loolu. Bu yonent bi ootee dundale du gis lu may loolu. Bu yonent bi ootee xeex ci yoon Yàlla du gis lu may loolu. Loolu mooy mandeem googu nga xam ne mandeeg ñu mat ñi la. Mandeeg ko ndaw nag mooy bërigo bu am tuuti ndox rek, boo kii boo ko yëngalee rek muy kelem keleng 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 yi keleng keleng yi, coow lu bëri foofu lay jugee. Waaye moo tax bàyyi ne ku la gën a tat ak mandi moo la gën a gaaw a xere, ku la gën a tat ak mandi moo la gën a gaaw a xere. Waaye mandi ci mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg loolu lay maye. Li muy maye dëgg-dëgg mooy waxtu wu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jotee, yow gisatoo topp keneen. Bu ndigali yonent bi taxawee sallallahu alayhi wa sallam, gisatoo ndigali keneen. Bu farata yim oote jotee, gisatoo leneen muy farata. Bu sunna yim taxawal jotee, gisatoo leneen muy sunna. Bu topp aadaab jotee, tànnatoo leneen. Ndax bu ñaar daal di xaccoo, la féete yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg. Ñi gën a jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi gën a jeex ci topp aw yoonam, ñi gën a jeex ci topp aw yoonam. Saxaaba yi gëneew nit ñi lu may loolu, gannaaw ngëneel ak Yàlla may leen ñi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ak moom gëm ko, nga xam ne lu nit baax baax boobu maqaam moom ñoom raw nañ la ci.
Maqaamaab ñoom ñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko, ànd ak moom. Waxuma sax gisee bar sax gi nga xam ne góor Yàlla yi dañ koy oote, ndax ba léegi Yàlla kum neex nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax gisee barsax ya dañut fi. Ndax bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na yonentu yëpp te fekk génn nañ àddina, Yàlla defal yonent bi loolu muy mujiza. Borom xam-xam yëpp nangu nañ ne lu ma jaaza an yakuna mujizatan li nabiyin jaaza an yakuna karamatan li wali. Lu dagan pour mu nekk mujiza ñeel ab yonentu, dagan na mu nekk karama ñeel ab wàllu. Xanaa luñ utee, yonentu li muy def dafay booleeg taxaddi, lottuloo nit ñi, maa def nangam kenn mënu koo def, naka yonentu indee alquran maa wax li kenn mënu koo wax. Wàllu yi nag dana def karama, léeg-léeg sax du ko yëg, léeg-léeg sax du ko yëg. Kon kafaani iftixaaran an shughiftu bi xubbihi sakirtu bi xamrin min widaadika saaixi. Sàngara ak mbëggeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu neex, bokk teg sàngara bu weex bi nga xam ne nit zahiri bu ñu waxee bàyyi mu ne gis naa ñi, xam naa ne sàngara neexut, ndax gis naa ne ñi koy naan buñ ko naanee rek da ngay gis ñi gaññi. Bii nag sàngaraay mbëggeel yonent bi la sallallahu alayhi wasallam bu neex, bu neex neex lool la, te bu mat la. Ndax bi matadi mooy koo xam ne da ngaa wax ne yow da ngaa jeex ci yonent bi, sayyidi ya rasulallahi, yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi wax ay bayteem, te buñ ootee julli mënoo ci dara, buñ ootee or mënoo ci dara, buñ ootee aj mënoo ci dara. Bu yonentu tànnee keneen tànn nga tànn la keneen kooku tànn ba pare ne yaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sa mbëggeel googu soxla na tegtal. Waaye mbëggeel ak kii topp mbëggeelam soxlawu tegtal, fekk jantam njolloor sax soxlawu tegtal. Kafaani bi anna Taaha wahada rabbahu, bàyyi na doy na ma ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wéetal boromam. Ki nga xam ne yow doy na la puukaree ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wéetal boromam, yow xam nga ne faw kon yow tim da nga ko topp ci wéetal googu. Wa asna alayhi, wa asna te tagg Yàlla alayhi ci moom, raadian muy jàjj kulla zairin bépp aji jeng. Ala abidi zaati, ma yal na nekk ci ki nga xam ne mooy aji jaamu ji jëmm ja. Ndax Yàlla ki ko jaamu danga ko jaamu ci matam, ki ko jaamu ci mat ak jëmmam kookoo gën a jaamu, kookoo gën a jaamu ci jaamu yi. Almuqarrabi kada kuñ jegeel daa iman dappet, salaatun julli wa taslimun nuyoo adidal bawazixi am ni ki limab lépp luy fenk di fëll. Wa alin ak ñooñam, Yàlla na nekk ci julli gi, Yàlla na nekk ci ñooñ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa ashaabin ak i sahabaam, mada qawli cheikhin feek aji sopp ji bëgg ji mu ngi wax salaamun ala muznin lil asraari baaligi, feek ñi ngi wax salaamun ala muznin lil asraari baaligi, ndax am ñi ngi koy wax ba léegi te ñun ñëpp bëgg nañ. Kon julli googu ba léegi mu ngi continuer. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.